Jinne ak luy jamaat. Jamaat mooy lépp loo xam ne lii dundul, ni ki géej gi wala garab yi wala montagne yi. Mu di leen xutba, di leen tiital ci Yàlla, di leen waar ba xutba géej gi. Waxante géej taxaw ci kanamu géej, muy mbindeef mu rëy mu Yàlla def, muy lu yéeme, mu tuutal ko ba mu tuuti fi moom, ne loo xam ne ab dongom la. Mu di ko waar, di ko ñaax, di ko tiital. Mu dem ba nga xam ne suñu boroom dafa def pàkki suuf yi ak jëmm yi ak jamono yi, muy bëccëg, muy guddi, muy weer, muy ay bés, muy at yépp, suñu boroom xamal leen ni mu ko fonke ba ñoom ñëpp ñu daw di ko takk xarit. Nga xam ne suuf su mu jógee, suuf soosa day jooy di yëkkat ngir jaamu Yàlla gi mu daan jaamu Yàlla ci kaw suuf soosu. Suuf soosu xam ne ne dootu ko amati mukk bu Sëñ Bamba tàggoog moom. Muy misaalum li shaa'ir bi waxoon: lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xalla nada wa alat fi ljawi anwaar tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaa illahi amtaar. Muy jëmm joo xam ne bàyyiwul ci lislaam dara, bàyyi lu ci kenn dara loo xam ne daf koy bàyyi ak yow te moom amu ca wàllam wala mu ëppale la ca. Mel na dañ ne ko am na gaay Yàlla yu doy waar yi fi jaaroon, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na lu la suñu borom jagleel loo xam ne sa mbiri bopp la. Daañu tudd ci xutbul xaws yi ñi ci gën a féete ko Cheikh Abdul Qadir al Jilaani, di ci tudd Cheikh Abou Hasan Chadili, di ci tudd Cheikh Ahmadou Tidiane. Am na ñeneen ñu bari ñu demee ne ñoom, te ñi ñu jiitu mbooloo bi leen suñu borom booleel ak fésal gi mu leen fésal defalu leen ko. Mu dem ba suñu borom donn loo ko Cheikh Abdul Qadir Jilaani ak li mu amoon lépp, ba mu ne lii quddama faaqa bihi al Jilaani alayhi ridwaanu allazi alaani. Ñu defe ne bu doon ne si Abdul Qadir Jilaani ba amee lam amee woon lépp daf fay yem, ndax doy na sëkk yemuwaay. Mu ne ilayya qudda ma bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil Hasan. Cheikh Abou Hasan Chadili xutbul xaws la woon, ci ahlul bayti la bokk, maanaam ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni Cheikh Abdul Qadir Jilaani. Suñ borom joxoon na ko wirdu woo xam ne mu nga jóge ci suñ borom tabaraka wa taala, ci Jibril, jaar ci Jibril, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu yëkkati ko jox ko ak ngëneel yi ca nekk yépp, ak ngëneel yi nekkoon ci wirdu qaadir yépp. Nga xam ne ci jamono dañ ne mooy ngën ji wird, ndax wirdu wu nit mën a am te amuloo ko, aajowoo nga ko, te boo ko xasee am dootoo aajowoo wenn. Bokk na ci ay rafet rafetam, ku ko amee doo dee mukk lu dul ca gën jaa rafeti dee wi, mujj gu rafet rek ngay am. Cheikh Abou Hasan Chadili loolu mu amee woon, ñu fab ko jox Sëñ Tuuba, mu boole ko la ci Abdul Qadir Jilaani yore woon, yor kenn ku ci nekk mu yor saw yoon, yor caabi ja, ku mu tijjilul doo dugg, bu ko neexee mu tëj, bu ko neexee mu tijj. Ñu defee ne foofu lay yem, mu teg ca leneen ne tammamtali bi ma bihi Tijaani faaqa wa kuntali bil marjaani. Man loolu taxul ma matal la ma bëgg, jeexagul, àgguma ca. Mottali nga ma ñaar yooyu nga ma jox, la nga joxoon ci Ahmad Tijaani ba mu kawe. Gannaaw bu loolu wéyee, wa kuntaliya bil marjaani, may gu kawe la, gu rafet, boo xam ne xamuñu lu mu doon, ndax Sëñ Bamba leeralu ko. Nga xam ne kon mboolem xutbul xaws yi fi nekkoon, kenn ku ci nekk saw yoon moo ko amee, amee caabi ja, di joxe seen wird nañ ko doon sañoon a joxe ko wax. Booba loolu lépp fekk wirdu boppam nag ñëwagul, nga xam ne mooy maxuuzu minallah, xam ne mi ngi ko jëlee ci suñu borom tabaraka wa taala. Kon mu boole mboolem luy yoon wu jëm ci Yàlla rek, lépp lépp nekk ci loxoom, ni mu waxee woon ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadi. Kon boo taggee kenn ci ñooñu, tagg nga Sëriñ Tuubaa, ndax làmb gi mu làmbaale ñëpp. Boo dee tagg Cheikh Abdul Qadir Jilaani, yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba. Boo dee tagg Cheikh Abou Hasan Chadili, yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba, ndax li mu amee woon moom la jox nañ ko ko. Boo dee tagg Cheikh Ahmad Tidiane, yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala. Kon kenn koo xam ne kii boole lépp la, Mooy Xaadimu Rasuul. Yëmul foofu, mu ne suñu borom jox na ko sirrul xalil yi, mbootum yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ko xam lu mu doon? Ñun de xamuñu ko te duñ ko jéem a xam. Ba mu amee mbootum Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Ibrahima mi nga xam ne bu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wéyee, nee ñu moo gën ci mbindeef yi. Ñu ne ko xanaa dara desul? Mu ne ah kay, am na lu des. Li des lu mu doon moo di alxaqiqatul muhammadiya. Alxaqiqatul muhammadiya lu mu doon? Seydina Uways al-Qarani mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne inni la ajidu nafasa rahmani min qabli yaman, mel ne ci misaal ku naan xet suñu borom nga may xeeñ ci wet gii, fekk Uwaysul Qarani boobu moo fa nekkoon. Uwaysul Qarani di ko jéggi dayo ba doy waar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko misaal di wax képp ci yéen ku ko gis rek na ko ñaan loo, ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko gàndeeru di wax naan bari na jëmm joo xam ne ay sagar lay sol, tilim lool fokk, waaye bu ne suñu borom nga la defal nangam rek faaw mu def ko. Seydina Omar ak Seydina Ali ñoo gis Uwaysul Qarani. Biñ ko gisee, biñ ko dee ñaan loo, mu ne leen yéen ku jóge ci Muhammad ibn Abdullahi te man gisuma ko, yéen gis ngeen ko, ngeen di ma ñaan loo. Mu ne ñu ne ko yonent bi kat moo ne waxoon ko gis na la ñaan loo, ndax loo ñaan suñu borom def ko. Mu ne ah, Muhammad ibn Abdullahi de gisu leen ci moom lu dul takk ndoor ba. Ñu ne ko ah, ba doomu Abu Quhafa sax, maanaam ba Sidna Abubakar Sadiq sax, ñu ne ko ba Sidna Abubakar sax gisul dul takk ndoor bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko waaw, yow nag, yow xanaa gis nga ko? Mu ne man ñaanoon naa sama borom tabaraka wa taala mu won ma sirrul xaqiqatil muhammadiya, mu di ma ñoril kiiraay yi dox suñu digg ak moom ba mu des 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu ma si jege woon ni karaw di seeye ci furno bu boy laay seeye. Ñu ne kon alxaqiqatul muhammadiya lu doy waar la. Sëñ Tuubaa nag nee na araytani sirra rasulillahi. Loolu lu mu doon, ñun de xamuñu ko, xanaa ndax yéen. Ndax darajay njol Makka alayhi salaatu wasalaam nee na du feeñ du dul yawmal qiyaam. Bu keroogee ba ñu wane ko, wane ko la suñu borom di bég ba xàqtaay ne xa xa xa. Bu keroogee la suñu borom tabaraka wa taala di jàng suuratu Rahman, arrahman allama alquran, xalaqal insaan, allamahul bayaana, ba mu jeex, te ku nit ak jinne ñu génne darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ña koy gis ñu texe ñi rek. Dana doy waar, doy waar koo xam ne suñu borom ci boppam dana rey xàqtaay. Sëñ Tuubaa nee na araytani sirra rasulillahi, la ilaha illa allah. Loolu moo tax kon fa mu nekk, Sëñ Tuubaa fa mu nekk sori na, kenn mënu koo gis. Cheikh Moussa Ka nee na maqaamam Sëriñ Tuubaa amul xutbu buñ ko won, wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna ay Sëriñ Tuubaa. Kooku de moom misaal la Sëriñ Tuubaa. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna la suñu borom wax, danaa bind ba bind lu ngeen xamul. Kon nag bind na foofu lu nu xamul, Sëriñ Tuubaa xamul. Xaadimu Rasul bi nga xam ne moom la suñu borom jagleel martaba boobu, nee ñu bu keroogee yomal xiyaam, ulama yi dañ daan wax lu jiitu Sëriñ Tuubaa naan bu yomal xiyaamee ba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam taxaw rangoo daraje, Cheikh Mouhamadoul Boussiri mooy yor drapeau woykat yi topp ci nag. Ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nee na xamu ku mën a yor raaya ji, waaye buñ jàngee ñaari bayit rek ci Muqaddimatul Amdah dana ma sànni raaya ga. Xejj gi mu xejj ci yonent bi ak bëgg gi mu ko bëgg ak donloo gi mu ko donloo ak jaxasoo gi mu jaxasoo moom moo tax mu ne woon jaamu naa sa borom tabaraka wa taala 3000 at te tënuñu aadama. Ndax ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la suñu borom njëkk a bind muy sëmb ci juróom-ñaari géej. Juróom-ñaari géej yooyu seeni tur ñoo di nga xam ne génn géej bu ci nekk xoq ban la ca sëmb. Xoq ban ay diir yu yàgg la, ulama yi werante na ci, ñii ne 100,000 at la benn xoq bu dem, ñii ne 40,000 at la, ñii ne 50,000 at la. Gi géej géej shafaa la, mooy géejug rammu. Gi géej géejug hudaa la. Gi géej xudra la, kàttanu suñu borom. Bii ikraam la, bii maarifa la, bii géejug juudullahi la tamit suñu borom. Leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy sëmb ci géej yooyu yëpp, am na roo yoo xam ne fetteeguñu ci ruuxam gi, ruuxu Sëñ Tuubaa ci la bokk, moo tax mu wax loolu le, bu dul woon loolu waaw. Kon roo yi yonent yëpp Ñu ngi taf woon ci réew, ci rooxu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, ndax ci ay ceeñeeram yam feqe lañu, ci lañu aw di génn. Moom mi fekke woon loolu ànd ak rooxu yonent bi ba génn ba ñëw ci àdduna di ko fàttali ko, xam ko ba wax ko, ku jéggi dayoo ngoog. Kon jaxasoo gi mu jaxasoo ak yonent bi yàgg na. Li wér te wér moo di bu ñu feeñaloon mbóotam kon doomu aadama yi dañ koy jaamu. Waaye misaal mooy ni Cheikh Muhammadul Busiri waxe rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam: lam yamtaxinna bima taxyal uqulu bihi xirsan alayna fa lam nartab wa lam nahimi. Nattoowunu ci ay kawteef lu ëpp sunu xel ban di ko teg Yàlla, ngir xër gu mu xër ci nu mucc rek. Waaye itam ñàkkunoo woon kéemaan ba ñuy sikki sàkk, déedéet, war na lu nu doy lu tax nu gëm fa ngëm mën a yem, waaye dañ koy teg place jaam bu suñu borom bind indi ko fii ci àdduna. Jaxasoo ni mu jaxasoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jaxasoo suñu borom tabaraka wa taala. Nee ñu misaal damma xayaati li xayaatillaahi, man mi sama nijaay mos na ma nettali ne ma mas na fekk diggante bu jamono boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa toog ni mu daan rëdde di tomb di waare di ñaaxe di xuppe. Am benn taalibe bu daanu ba rek: "Wallaahi Mbàkke, Yàlla nga." Am naaru gànnaar bu fa nekkoon, dënnam rëcc. Mu misaal li saayir bi wax: raqa zujaaju wa raqat al xamru wa tashaabaha fa tashaakala al amru, fa ka annama xamrun wala qadaxun, wa ka annama qadaxun wala xamru. Nii ndox mi nekk ci weer bi, boo dee xool forme bi da nga daan weer rek a fi nekk, ndox nekku fi. Boo xoolee li ci biir da nga naan ndox rek a fi nekk, gisuloo weer bi. Mooy suñu borom ak jaam bi nga xam ne bëgg na ko ba àggale ko ci moom. Fa ka annama xamrun wala qadaxun, fa ka annama qadaxun wala xamrun. Boo xoolee da nga naan ndox rek a fi nekk, boo xoolee da nga naan weer bi rek a fi nekk. Kon jëmm ji nga xam ne mooy xalifatullahi fil ardi, moo taxawal suñu borom tabaraka wa taala ci kaw suuf, wuutu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Suñu borom dénk ko ruux yi, nga xam ne wërsëg du jóge ci ca Yàlla jëm ci benn jaam te jaarul ci loxoom. Wali yi du am benn xam-xam wala benn sañ-sañ wala benn man-man boo xam ne bii jóge na ci Yàlla te jaarul ci moom. Dafay taxawal taxawaayu Yàlla ba nga xam ne moom la ñuy xoole suñu borom tabaraka wa taala. Mu mel ne ni Badr ibn Ammar waxoon: law kaana ilmuka bil ilahi muqassaman fi nnaasi ma baasa al ilahu rasula. Xam-xam bi nga xam Yàlla, buñ ko séddale woon mbindeef yépp, Yàlla du soxla yónni bi yonent, ñépp ay xam Yàlla. Kenn ku nekk wàll wa nga ca am dana doy ba nga xam Yàlla ba doo aajo woo ko doy. Loolu yëmu ci, lu gën a màgg ci li ñëw ci àdduna, lu fi gën a rëy mooy alquran. Alquran meloo suñu borom la, du mbindeef, du lu ñu bind, meloo suñu borom la tabaraka wa taala. Kon alquran kenn mënul ne mooy Yàlla, kenn mënul ne du Yàlla, ndax wax Yàlla kon aw meloom la, melo ak la mu mel, la mu nekk ci moom mënee si loolu ne teqale. Wax suñu borom waxoon nañ ne nopp rek di ko dégg, te boo ko dee dégg du la féete fenn nag, fépp la lay féete. Sa yaram yépp koy déggandoo, ba ci sa karaw yaram yépp koy déggandoo. Te boo ko déggee, dégg gi nga koy dégg, boo fa jógee, bu mbindeef waxatee nga waccu, da nga toog ay at, bu mbindeef waxatee nga waccu ndax naqari waxi mbindeef yi. Boo fa jógee da nga mel ne ku tàggoo sa sago, dootoo mën a jaxasoo nit ñi. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam, suñu borom déggaloon na ko ko. Alquran ji nag ñu wax ne mooy waxi suñu borom tabaraka wa taala, daf nuy tegtal waxi suñu borom ci boppam. Faral naa ko wax, Limaam Alxasaali bind na ko ne suñu borom ci yërmandeem dafa dikk ba tolloo xeli nit ñi, fab làmmiñu nit muy arab, mu waxtaan ceeg doomu aadama yi. Maanaam kon waxam ji nga xam ne xadim la, azali la, nga xam ne baaqin la, moom la nu alquran ji tegtal, waaye du waxam jooja, ndax waxam jooja du ay xaraf, du ay baat, nekkul xaraf, nekkul ay baat. Ñu ne kon ci misaal mu mel ne yow doomu aadama bi boo bëggee wax ak jur gi, xar mi wala fas bi, nga naan ko korkor wala Nga xam ne sa wax ji ngay waxee, ji nga xam ne mooy say wax, boo ko waxee moom du ko xam, nga wàcc ba tolloog niveau nga woo waxee ko noonu. Noonu la suñu borom defee ci alquran, dikk ba waxi arab nga xam ne waxi doomu aadama la, mën nañ koo jàng xam ko, mu wax ceeg nun. Nga xam ne kon waaye ni nga naroon na ngay wax yow ci sa waxi bopp ne xar mi ñëwal wala fas bi ñëwal, mi nga ne jooju dafa tegtale xar mi ñëwal. Kon noonu la li ñuy jàng tegtale waxi suñu borom ji nga xam ne meloo jëmmam jaa tabaraka wa taala. Alquran jooju nga xam nag mooy melaw suñu borom tabaraka wa taala, nga xam ne moo gën a màgg ci lépp lu ñëw ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa nee na: anaalani kitaabu rabbi sirra bihi yubaahi dul baraaya al ghurra. Téereb suñu borom bu sell bu màgg bu tedd bi amal na ma mbóot moo xam ne suñu borom ci boppam bàkkoo na mbóot ma ci kanam sang yu tedd yi fi defoo. Mu ne barkeb alquran laabal na sama lépp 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 ci lu dul ngërëmal Yàlla, maanaam lépp lu dul ngërëmal Yàlla, lu loola baax baax baax, alquran nee na ko seet bépp ci man, sànni fële ba dootuma jege, du ma ko jegeeti. Mu ñawal sama xol ba mbooleem xeeti xam-xam yi yépp ñu tàggatal ma ko, daan ko waxtaane tuuti. Mu bind ne képp ku gis lii may bind ne la wóor ne man mi bind lii, sama diggante ak sama borom amul benn kiiraay, dara doxul diggante ak suñu borom. Ah, loolu de lu kawe kawe kawe, daanaka li ñu fi wax lépp loolu gën a doy waar. Ba mu àggee foofu nag, doon gi mu doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak soog a mat sëkk nag, mat sëkk. Mu niroog moom ba niroog moom image, niroog moom ba niroog moom doxin, niroog moom ba niroog moom defin, di ko roy ba mel ne mooma. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xasanaat labraari sayyi'aatul muqarrabin bi ko suñu borom ne li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'axxara, suñu borom fi lay jéggal lépp lu jiit ci luñ mën a tuddal ñuy lu ñuy jéggal ak liy mujj. Sëñ Tuubaa ne kabaa'iri qad maxaaha man maxa lamama, samay bàkkaar yu mag far na ko buur bi nga xam ne moo far yu ndaw yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne yéefari Màkka ci Uhud gas nañu kan sànni ci ay cari garab ba mu daanu ca, Aliyu nag Talha xëcc ko ba mu génn, ñu sànni ko doj xeer wu diis ba mu damm bañam bañu suufam bi, ñu dóor ko xeer ba nga xam ne mbaxanam weñ yu ne woon ci bopp bi, jaaro bi dafa matt ba dugg ci jëbi, nga xam ne ki ko njëkk di dindi bi mu ko màttee bëñ bi dafa damm des ci. Biñ ko dindee, luñ ko raxas raxas, deret ji gën a sotti ko. Saxaaba yëpp amul leen naqare ba ne ñii de rëbb leen, ñaan leen Yàlla rek ñu dee. Mu mer ba ko gis xam ne mer suñu borom yebaluma ngir may rëbbaat, daf maa yebal ngir may yërmande jaam yëpp. Sëñ Tuubaa mi ko doon na ne afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man, jéggal naa ba jéggal samay noon ñoom ñëpp ngir jëmmi ki nga xam ne moo dox sama digganteeg ñoom te mooy Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom fatxu ko fatxu gu wuuteeg ji mu fatxu jaam ñi ba ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Xaadimam bi ko doon ne fataha fathan lam yura qattu wa awdu lam yura liman hayaati sayyara ramdan mudinul basir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, suñu borom yar na ma te rafetal na sama yar, maa gën a yaru ci nit ñi. Sëñ Tuubaa mi ko doon ne rabbaani annaafiul wahaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillah. Aji jariñ ji te mooy Yàlla, ki nga xam ne mooy mayaakoon bi te mooy Yàlla, yar na ma yar boo xam ne du ma dañ di ko sant fu ma toll naan alhamdulillah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom laabal ko ba laabal waa néegam, wa yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran. Suñu borom dafa namm laabal la yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba laabal sa waa kër ñëpp ba ñu sell. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jàkka ji kenn sañu la amee cangaay war a sangu, maanaam dox ci lu dul man ak Ali ibn Abi Talib, maanaam Ali li mu bokk ci ahlul bayti te suñu borom ne wa yuzhiba ankum rijsa ahlul bayti, suñu borom dañal na ñaawteef, dañal na lépp luy sobe ci ñoom, nga xam ne même bu waree sangu janaaba sañ na dugg ci jàkka, moom gannaaw yonent bi moom rek la ko suñu borom may ak ahlul bayti. Sellal boobu ko suñu borom sellal te teewul kat am na ci saxaaba yi ku féete kaw mooy Sidina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Sidina Abubakar moomu bi nga xamee ne saxaaba yi dañoo sàkk ay palanteer ci biir jàkka ji ngir di seenu lu xew ci seen kër, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bi ñëwee dafa ne suddu kulla xooxatin fil masjidi illa xooxata Abi Bakrin, bépp palanteer buñ ci yettoon Sakk leen ko ba mu des bu Abubakar, nga xam ne Abubakar moo gën a foor kon ci saxaaba yi. Waaye sell boobu nga xam ne moom la ahlul bayt sell, ba nga xam ne ngir wormaal leen tax na ci ulama yi ci gën a foor nee ñu bu Abubakar taxawoon, Alioune taxaw, ñiy sàkku ci man aajo, bu Alioune laa njëkk a faj ngir wormaal yonent bi, ndax li mu bokk ci ahlul bayt. Kon bi mu ne bu ko Alquran ne liyuzhiba, innamaa yuriidu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil bayti wa yutahhirakum tathiiran, xaadimam bi ko doon nga xam ne moo ko doon di Xaadimu Rasul nee na wala lainu bi yaasin minhu munsarifan wa kullu ma fihi durrun dabba aw taara. Ne wala lainu li siwaa iyaali, seytaane wan na ma gannaaw, wan na gannaaw sama njaboot. Wa xaabatil xukkaam kal aqyaali teg ci wajhu.